لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا، ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.
Ci turu daayira Sët Sëriñ Fàllu yi, ci jotaay yi ñu faral di amal ngir waajale ko màggal gi. Xam naa li ñu tàmbalee nag mooy ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ziar tamit Cheikh Abou Baraka, di ñaan suñu borom moom it yàggal ko fi lool te wéral ko ci kanamu njaboot gi. Di yeesal njaalum daayira bi ci suñ dàmbaat mi fii bawoo barki démb, di ñaan suñu borom yégal ko ci àjjana yi gën a kawe ca te ku baax ki teeru ko. Ñu dajawaat fi nag comme niñ ko baaxoo defee saa yu fi màggal gi jubsee, ñuy def ay jotaay yoo xam jotaay xam-xam la, jotaay yi fàttalente solos màggal gi, fàttalente dunduk Sëriñ Fàllu ngir jullit ñi, murid yi, àdduna sépp mën cee taataan, mën cee jariñu. Jaar-jaaru nit ku baax loolu rek lay jariñ ñi ñëw ginnaawam, mu nekk am njàng moo xam ne du fay bu faaw. Nit nag bariwaana fu mu jaar bàyyi fa jeexit, waaye yàlla nte kon mu nekk jeexit joo xam ne jees mën a fàttaliku la, jees mën a ndamoo la. Tey comme niñ koy defee ci jotaay yi jàll yépp, ñu amaat jotaay bu ama am solo, ay boroomi xam-xam yu am solo, yu mag, yu yaatub gëstu te bokk ci kër gi, bokk ci yoon wi, nekk ñu fi ràññee, war ñu ko defal tey. Ñuy jàngataat, nafaraat dunduk Sëriñ Fàllu ci wàll yépp, waaye tey nag ñu bëgg a gën a sëgg ci ñetti tomb yi wala tomb bii mooy Sëriñ Fàllu nan la participer, nan la jàppe, nan la jeexitale ci askanu Sénégal, société sénégalaise, lan la Sëriñ Fàllu def ci loo xam ne lu ñu mën a laal la, ci loo xam ne lu ñu mën a tudd la, mu nekk jeexit yoo xam ne amal am na ko fi. Loolu nag tomb yi ñu ci gën a yi ñu gën a insister tey, Sëriñ Fàllu bi mu fi nekkee lépp loo xam ne dafa concerné woon société bi ma nga ca woon, moo xam ci lu jëm ci wàllu politique la, mooy fa ñuy lijjantee mbirum pays ba, moo xam lu wàllu jëm ci wàllu culture la, moo xam lu jëm ci wàllu société la, ci wàllu yépp. Tomb yooyu nag lañ bëgg a waxtaanee tey. Ñi ñu koy defal comme ni ma ko waxee léegi, Sëriñ Fallou Bousso Tamba, Sëriñ Fallou Bousso Assane war koo waxtaane. Balaa ñu ñëw ci tomb yooyu nag, dana baax ñu def luy xaw a nuroog benn bilan d'étape. Màggal gi at mi, waajtaayu at mi yépp la, waaye nag bu rajab wi teroo waajtaay wi day gën a fës, day gën a intense. Dana baax nag kon saa yi ñu tollee ci yu mel nii, lu mu gën a jub si ñuy xamal nit ñi fan lañ toll ci liggéey boobu ak waajtaay woowu. Ba tax na ñuy tàmbale jotaay bi dalal ñaar ñoo xam ne ñu fës leen ci liggéey boobu, mooy ki yor wàllu culture ci daayira bi, kii fi teewal ki responsable communication tamit ci daayira bi. Ñu war ñoo wax ñoom fan lañ tollagoon ci liggéey boobu, yan mooy ñëw suñu kanam ba keroog màggal gi di agsi ak jàmm bay weesu. Ñu ànd ci ak sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, mu yor lépp lu jëm ci wàllu culture, wala mu bokk ci mbooloo mu yor lépp lu jëm ci wàllu culture communication, maa ngi jégalu, ci màggal gi, ak Alhaji Fàllu, Sëriñ Fàllu, moom it mu bokk ci ñi yor lépp lu jëm ci wàllu culture. Kon sëriñ Abdou Lahad mooy ci wàllu communication la fi teewal, sëriñ Fàllu teewal fi jëm ci wàllu culture. Dañuy tàmbalee ci sama ndeyjoor, Cheikh Abdou Lahad Ndiaye. Jéego yi nga xam ne moom lañ moo mujj am yi gën a fës ci wàllu culture, fan lañ ci toll ci wàllu communication? Maa ngi jégalu.
Macha Allah, jërëjëf. Laqin lisaani waxlulan minhu l-uqad wa ja'alhu zakiran wa shakiran abad. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bu barkeel bi, waaye ci waxtu wi nga xamante ni itam ñi ngi àddu fii ci kër Cheikh Ahmadal Fadal. Ñu fas yéene amal jotaay fàttaliku ak a jàngat ak dundu Cheikh Ahmadal Fadal. Sëñ Modou Xaahira, ñu ngi lay ziyaara lu bari, di la ndokkeel, di ndokkeel itam bu baax Cheikh Ahmadal Fadal nga xamante ni moo jiite Commission bi di culture, muy lépp lu jëm ci xam-xam ci kër Cheikh Ahmadal Fadal. Ni nga ko waxee, sëñ Modou Khayra, ginnaaw ba ñu nuyoo ak ziyaara, ndokkeel Cheikh Ahmadul Muntaxa Ibnu Cheikh Ahmadal Bachir, di ñaanal sëriñ Abo Baraka moom itam suñu borom guddalaw fanam te wéral ko ak mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadal Fadal gi ñëpp. Di ziyaara ak ndokkeel nag bu baax Cheikh Abdul Fatah mi nga xamante ni moo yor kàddu kër gi, sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xamante ni itam moom mooy coordonnateur màggalu Kazu Rajab, ak mbooleem coordonnateur yi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Ni nga ko waxee, commission communication dafay lu am solo, wàllu communication màggalu Kazu Rajab. Daanaka sax yel na ci kilifa yi di faral di wax ne màggal gi moom daanaka dafa communiquer boppam, waaye nag teewut ñu def suñu warugar ngir yaatal woote bi, waaye itam ànd kook ñi ñu ko war a ànd ak ci suñu turu jëwriñ sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi. Bi nga xamante ni weeru rajab bi teru na, sëriñ bi woote woo dongo yi ak fere yeeg ñëpp rek ñu daje, ñu waxtaan ci lu jëm ci nan la ñuy def ba woote bi gën a mën a yaatu, gën a mën a daj àddina, rawatina nag ñu jaare ko ci jumtukaayu xarala yu yees yi. Moo tax itam ren kenn ku nekk yaakaar na ni gis na ni taxawaay yu am solo yoo xam ne waa commission communication am nañ ko. Ba weer wi teroo ba léegi, benn fanub rajab ba fii ñu toll, 5 fan dox suñu digganteeg Kazu Rajab, bis bu nekk rek danañu tënk lenn ci dunduk Cheikh Ahmadal Fadal, ginnaaw bi ñu xamlee ay biographie am, def ko ci ay capsule yoo xam ne yuy neex a jàllale lay doon, waaye indil leen itam ay kàdduy boppam yoo xamante ni moom moo ko wax ci ay jotaay yu wuute, waaye ci tomb yu waxtaan yoo xamante ni tam amal na ko moom Cheikh Ahmadal Fadal. Loolu ñu ànd ko ak waa culture, ndax lépp lu ñuy génne dañ koy jaaree ci culture, ñu saytu ko ba xam lii lees war a génne la wala déet. Bu weesoo loolu itam, jotaay bu tedd bu barkeel bii nga xamante ne ñu ngi koy amal ci communication la bàyyi ko, ndax da di bis bi bu xasee ba yegsi, yitte yi day bëri lool, nit ñi dañuy nekk ci yeneen, moo tax ñu koy waajalee waxtaane Cheikh Ahmadal Fadal. Lu jiitu loolu itam amaloon nañ ay waxtaan wala ay jotaay yi waxtaan yoo xamante ni dafay jëm ci rajabiyaat yi, muy soññee ci loolu. Xam naa waa culture danañ ci ñëw ak tomb yi nga xamante ni doon nañ ko fàttalante ci seen biir. Ànd koog presse bi nag, dama naan presse locale bi ñoo ci jiitu, ndax ñoom saa su nekk ñoom la ñuy gis ci suñu wet, waaye du tee presse nationale bi itam ànd nañ ko ak ñun ci taxawaay ci yaatal gi, muy télévision yi. Ba ñu tàmbalee appel bi boobu ba léegi ñu ngi koy teg spot yi, naka noonu film documentaire yi nga xamante ne waa culture amal nañ ko. Loolu lépp télévision yi ñu ngi ci ànd ak ñun, waaye ànd ko itam site internet yi nga xamante ni itam ñoo fi nekk te ñu gën leen di bàyyi xel. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ànd ceeg pas-pas ak yéene. Dañ lay laaj sax nangam fu mu toll, fu ñu ci toll, produire bu ñu produire dañuy laaj fan la toll pour ñu mën koo yaatal di ko tasaare. Mu mel ni ki itam loolu ku bàyyi xel YouTube bi da nga gis ne am nañ ci ay jéego, ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni communication ñu ngi ko ciy liggéey. Waaye rajo yi, rajo local yi, du ma ne sax rajo local yi yam ci, waaye rajo yi nga xamante ni dañuy nekk ci biir réew mi, am na ñoo xamante ni nekkuñ ci biir dëkk bi, am na ñu nekk ci yeneen raison yi, dañuy bàyyi xel jotaay yi. Lépp luñ ci am ci loo xamante ni lees war a mën a jàllale, ànd nañ ko ak ñun jàllale ko. Te loolu dafay mel ne ci communication loo xamante ni lu yees la ci loo xam ne bëriwut lu mu daan faral di am. Loolu lépp luñ ci jublu rek mooy fexe ba màggal gi ñëpp yëg ne bisub Cheikh Ahmadal Fadal mi ngi ñëw, waaye lépp loo xam ne waa xam-xam, waa culture yaxal nañ ko, ñu fexe ba jàppalante ak ñoom ngir mën koo tasaare ba jëpp mën koo jot fépp fu ñu mën di nekk, incha Allah. Kon sëñ Modou Khayra, dafa mel ne daal culture ak communication dañuy ñaari wànqaas yu am solo ci liggéey màggal gi, ba tax na tey jii màggal gi yaakaar naa kenn umpaleetul lenn yi màggal gi, rawatina lu jëm ci xamle kan mooy Cheikh Ahmadal Fadal. Kon li ci kanam, incha Allahu tam, ay jotaay yu am solo fii ak màggal ga danañ ko dégtal mbokk yi fépp fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, danañ ko ànd ak ñun, incha Allah. Kon ñi ngi wàcce kàddu yi foofu, dafay mel ni rek foofu lañ ci tollagoon, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, xam naa dinaa dellusiwaat ci yow Am yenn point yoo xam peut-être des na gën a yaatal, waaye balaa boobu damay jox Cheikh Mouhamadul Fadal moom it, comme moom lépp lu jëm ci wàllu culture moo ko jiite, moom it xam naa dinañu defal rek benn bref, benn, xam naa daal benn point bu gàtt a gàtt ci culture, ñoom it fu ñu toll ci seen waajtaay. Bisimilah, sëñ Fall.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yépp, di jiital ci nuyoo ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ku ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ko wàccee ba ci kilifa kër Cheikh Mahamadul Fadil di Cheikh Abou Baraka, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ba taxawaay yi mu bëgg a taxaw yépp mu matal ko. Sëñ Modou, comme ni nga ko leeralee rek, màggal gi, di ko Sëñ Abdou Lahad waxee sànq, day màggalu koo xam ne daa am ay wàll yu bari ci réew mi, ci nim lim doonoon ak kim doonoon ak fi mu féete woon ñu bari. Looloo waral nag bu jubsee kilifa yi di soññee ci taxawaay yi, rawatina taxawaay yi nga xam ne moo jëm ci fësal wàlluk xam-xam nga nekk ca moom. Loolu mooy yëngutu yi. Ba tax na at mu jot mbokk yi danañ def ay yëngu-yëngu yoo xam ne dañ cay jublu jokk kóllëre, danañ def ay yëngu-yëngu yoo xam tamit dañ cay jublu wane jëmmi Cheikh Mahamadul Fadil ci ni ñu ko war a wanee, ci loo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a jël ay bind. Bu dee lu jëm ci wàllu jokk kóllëre gi nag, danañ ci def ñetti jéego ba ñeent yenn saa yi. Mooy danañ tànn ñaar ba ñetti mbokk ci ay kër dem ziyaare ji leen. At mu jot tamit sët Cheikh Mamadul Fadil dinañ def conférence boo xam ne dañ koy tuddee kenn ci mbokk yi wala Cheikh Mamadul Fadil yi, ngir doxee ko ak mbokk. Ni ko noonu tamit at mu jot danañ tànn benn thème boo xam ne moom la ñuy tuddee thème généralu màggal gi ci turu kilifa yi, nga xam ne dañuy xool rek ak wàllu ci Cheikh Mamadul Fadil ñu tànn ko, muy doon loo xam ne itam dañ koy wàccewaat, maanaam suñu tànnee général ba noppi dañ koy wàccewaat, génne ci waat yoo xam ne dañ koy séddalee borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi, ñu tojal ñu ko, waxtaanal ñu ci wàllu googu ci Cheikh Mamadul Fadil. Loolu tamit ay activités yu ñu def la. Danañuy def tamit at mu jot ab exposition. Exposition boobu saa su nekk dañ koy jéem a dëppale ak thème général bi. Maanaam bu fekkoon ci misaal ren ji ñuy waxtaanee participation Sëñ Fallou ci société Sénégal, thème boobu noonu moo nar a doon thème mu exposition bi incha allah. Loolu daal mooy ay activités yoo xam ne culturel dana ko def at mu jot ci ànd ko commission comité d'organisation bi ak daayira Cheikh Mamadou Satu Cheikh Mamadou Fadil yi, ngir waajalee ko màggal gi, ngir itam ni ma ko waxee sànq, wan waa réew mi ay wàll yoo xam ne wàll yuñ gannaawal la ci nit ñi ñuy am, rawatina ku mel ne Cheikh Mamadou Fadil, ñu wanaat leen ne wàll yooyu ay wàll yu mat a wane la. Te itam buñ ci dugalee, suñ ci xoolee ay bind, mën nañ ko jël teg ko ci suñ kanam di ko doxalee sunu dund. Day mel daal sëñ Modou, loolu mooy laaj tontu bi ci laaj boobu.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa rek damay sof ci laaj boobu rek, dellusiwaat ci yow wala des ak yow ba ci kanam tuuti. Mooy ñaari laaj laay booleendoo, nga xool noo ko tënkee. Nan la ñuy tànnee, yan critère ci la ñuy tànn bare bi ñuy def, yi ñuy defee rajabiyaat yooyu? Est-ce que yi ñuy def ngir jokk mbokk la, wala barab yoo xam ne dañu fay dem ngir xeñtu fa jeexit Sëñ Fallu di fa def ay waxtaan? Yan critère lan mooy waral barab sàngam ñu war faa dem, ak lu tax barab sàngam ñu war koo xaarandi? Waaw, loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy ndax la fay ruuse ci waxtaan ci ay yu mel noonu, ndax ñi ngi koy tënk fenn, maam lu ñu tàmbali la, wala boog ñi ngi nësër tënk ko te tënk ko ngir mu am njariñ ëllëg.
Macha allah. Waaw, yan critère la? Mooy bi ci jiitu mooy day doon koo xam ne dafa am ak kóllëre Sëñ Fàllu, kóllëre goo xam ne daa jege ba mu ëpp. Ci misaal, demagul nañ kër Sëñ Afe Ñang. Ci misaal, kër Sëñ Afe Ñang Dañoo jàpp ne moo kër Cheikh Mamadou Fadel benn la. Moo tax ngir waajal màggal gi ci boppam, dañuy jàpp ne dañuy dem foofa ngir wane ne ñun bisub Cheikh Mamadou Fadel la ñuy waajal, ak te Sëñ Afia Ñang mii mook Cheikh Mamadou Fadel benn lañ. Kon tàmbali gi ñuy tàmbalee waajal bis bi, nañ ko tàmbalee fii ke Sëñ Afia Bousso, Sëñ Afia Ñang wala Sëñ Afia Bousso. Kër yi ma wax yëpp dem nañ fa. Loolu mooy critère bu njëkk bi, mooy relation bu rattax bu amoon diggante ñooñu ak Cheikh Mamadou Fadel. Loolu mooy rajo bi yi nga xam ne day dox ci biir dëkk bi. Bu dee biti dëkk bi nag, dañuy xool dëkk boo xam ne ay taalibi Cheikh Mamadou Fadel wala ay wëllëreem ña nga fa woon, rawatina dëkk boo xam ne Cheikh Mamadou Fadel daan na fa dem, ñu dem fa itam ñun dox tànk yooya, waa daal di nemmeekuwaat taalibe yooyu fa nekk, doxaat daal di yeesalaat sunu diggante ak ñoom. Barab yi yëpp nag, fu ñu fi dem dañ fay waxtaanee ab thème boo xam ne ñun ñooy dem doon gan ña, waaye ñooy indaale ka fay waxtaan, jox ko thème ba muy waxtaanee, mu dëppoo ak thème général bi. Su ko defee tamit dañ ci jubluwaale tamit xamaale lan moo doxoon ci diggante Cheikh Mamadou Fadel moomu ak kii ñuy dem. Saa su nekk danañ xam lu bees ci histoire bu doxoon diggante Cheikh Mamadou Fadel. Bu dee ci ñaareelu laaj bi, ndax ñu ngi koy tënk, waaw, daawuñu ko def, waaye ren moom daa mel ne sa laaj bi daa am tontu. Mooy ren moom dañoo fas yéene lépp liñ jot a def ci ay waxtaan ñu tënk ko. Boo seetloo sax conférence Sëñ Fallou yi, thème bi mi nga nar a doon mu la xas wala talxiisul mawduaat, maanaam mawdu yi nga xam ne moom lañ jotee waxtaan ci rajo bi yaat yi ak thème général bi ci boppam, ñu def ko benn talxiis mu tolloo conférence bi, nga xam ne day fekk li ñu waroon def ci ay plateau yëpp def nañ ko, li ñu waroon def ci ay rajo bi yaat yëpp def nañ ko. Su ko defee ñu ñëw ca conférence ba nag daal koy talxiis, mu nekk thème général bi nga xam ne kon ren lii la ñuy jàpp ci thème général bi ci Cheikh Mamadou Fadel.
Jërëjëf. Waaw, tënk yoom yaakaar naa dina ci am solo lool, ndax wax moom ñaari fan la, waaye nag mbind moom dafay des ba faaw. Cheikh Abdoul Ahad, réew mii moom, réew mii wolof mooy suñu làkk wi ñuy jëfandikoo, mooy suñu lingua franca comme ni ñu koy waxee. Réew moo xam ne lu mat lu ëpp 80 yoo jël ci 100 dégg nañu wolof, kon mooy suñu lii. Waaye yaakaar naa ne mbirum Sëñ Fàllu ëppante na ñu koy takk, ñu koy tënk rek ci 80 yooyu ci 100 boobu, wala ñu koy tënk ci réew mi. Ndax ci communication bàyyi waale nañ xel jokkook ñi nga xam ne duñu wax wolof, wala boog gën nañoo mën a dégg ci leneen lu dul wolof.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Khayra. Laaj bu am solo nga laaj, ndax jamono moo ñuy toll, te itam jamono moo ñuy demee, rawatina communication moom moo lay imposer, rawatina nag ci bu fekkee dañoo war a yaatal liggéeyu jàmbaar ju mel ni Cheikh Ahmadou Fadal. Loolu sax moo ñu poussé ci ren ji. Boo xoolee capsule yi nga xam ne doon nañ ko def, nga xam ne ci njëlbeen gi dañoo jiital biographie Cheikh Ahmadou Fadal, balaa ñuy wax ay waxam wala am njàngaleem, ñu xamle mooy kan. Jëmmi capsule yooye dañ ko doon def ci ñaari langue, mooy yi gën a mën a yi ñu gën a mën a dégg ci réew mi, bu wolof ak bu français. Bu ci nekk rek, bu tayee dañu indi bu wolof, muy wax jaar-jaar gane jamonoom, am njàngam, ay jikkoom, réalisation yi nga xam ne def na ko. Bu ci nekk dañ ciy indi ci làmmiñu wolof yu leer nañ, waaye indi ko itam ci làmmiñu tubaab, làmmiñu français. Xëy na nag ñi ngi xalaat ne bu ëllëgee mën nañ am ci yeneen làkk lu mel ni anglais ak espagnol ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xëy na jamono dana ko gën a soxla. Waaye tey daal, wala ren bokk, tàmbalee nañ ci ñaari langue yooyu ngir gën koo mën a yaatal, rawatina réew mi ñu soxla ko lool. Ñi ngi xalaat itam yeneen yoo xamante ni itam ci xeetu publicité lay doon, muy communication, parce que jamonoy communication lañ toll. Ku mel ni sëñ Fallou, bëri na lu mu wax, bëri na lu mu def itam ci loo xam ne warees na ko mën a wan waa jamono. Loolu itam ñu ngi ciy liggéey, incha allahu. Duñ bàyyi sax ba màggal gi jub si rek ñu tàmbali ci, waaye day doon loo xamante ni lu ñuy teel a waajal la, ànd kook waa culture, mu doon loo xamante ni bu yaatoo dana gën a doon njariñ ci nit ñi. Lu mel ni xekma yi nga xam ne sëñ Fallou daan na ko faral di wax. Loolu ren dafa xaw xat, waaye amoon nañ pas-pasub gën ko cee boole xekma yooyee, bind ko ci wolof ak tubaab, waaye bind ko itam ci yeneen làkk, incha allahu beneen yoon. Kon daal sëñ Modou, dafay mel ne foofu daal am nañ ci ay taxawaay yoo xamante ne ak yéene yu rëy ngir gën koo mën a yaatal ci làkk yu wuute yoo xamante ni dana gën a mën a yaatu ba daj àddina, incha allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Xam naa waxtu yi day tàmbalee guddi, xam naa dañuy tënk ni foofu rek. Sëñ Fallou, kon xam naa sa kàddu gu mujj.
Waaw, jërëjëf. Kàddu gu mujj gi moom mooy ginnaaw dañuy yëngatu ci wàllu xam-xam, faw ñu tënk rek sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne dañ leen di faral di waxtaan loo te ñu ànd ceeg ak jàppandi lool. Ki ñu njëkk a waxtaanal ci rajo bi yaat yi ren yi mooy sëñ Fallou Bousso Hassan mi nekk suñ ginnaaw te nga xam ne moo war a waxtaan mook sëñ Fallou Bousso Tamba bi. Ñu ngi koy amee nañ ko cant ci turu comité bi ak ci turu daayira sëñ Fallou yëpp, ak sëñ Fallou Bousso Thierno moom itam waxtaan loolu nañ ko ca Mbàkke Bawol, amee nañ ko cant, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ak sëñ Fallou Bousso Tamba mii nga xam ne moom ci liggéey bi la bokk, waaye teewut wane na ci ak jàppandi bu baax a baax. Ak sëñ Modou, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di sant mbokk yi nga xam yëpp daal yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi nga xam ne liggéeyub Cheikh Mouhamadul Fadil la, te liggéeyub Cheikh Mouhamadul Fadil liggéeyub Cheikhul Khadim la. Kon kàddu cant daal la ñuy tënk, la ñuy tëjee ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi, ñi nga xam ne dañ leen di yebal ñuy waxtaani ci rajo yi, ci télé yi, ak di leen bindloo ñuy bind, nga xam ne ku xam liggéey bi ni mu demee nii xam ne du ñun rek ñoo koy def. Ñooñu ñëpp amee nañ leen cant goo xam ne ñu ngi koy sant di ko seedeel suñu borom subhanahu wa taala, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا، ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.